Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Et le combat continue. Ma leen di liiral aussi li nga xam ni Ousmane Sonko dénk na ko ñenn ci ay nitam, ñu ñëw wax leen ko ci kàddu yi leer. Lu tax ma def ko nag, parce que dama gis ni dafa mel ni ñenn ñi dañuy nëbb dëgg ji wala dañoo parewul ni suba xeex war na mun a am bu mu leen bett, parce que xeex warul bette, surtout ci ñun, rawatina nag ku lay provoqué. Léegi nag ñun chaque jour bu ñu gisee ay nit yuy daw di làqatu bañ a jàmmaarloo ak li fi ne, dina leen wax ni lii de moo fi ne. Léegi nag ci yow la des nga jàmmaarloo wala nga ñàkk jàmmaarloo, parce que dafa ma gis gars yi presque ñu publier yëpp waxuñu, dañoo dagg ay waxi Ousmane Sonko, jël ci leen ci arrangé dugal, te nee nañ ay pastefiens lañ, te nee nañ ay résistants lañ, te nee nañ ay bañkat lañ. Man nag ma ñëw faram fàcce wax ja, parce que dama gis ñi ne Ousmane Sonko dafa entamé grève de la faim pour soutenir les filles yi nekk ci kaso bi. Dinañ ñëw ci ñoom. Est-ce que loolu kese la? Kon ñoom dañoo tànn li leen ci neex, daw liñ leen woo, ci lu ñu leen woo ñu daw ko, seen responsabilité ñu fuir ko, laqatu ci Ousmane Sonko dafa grève de la faim pour soutenir les femmes. C'est pas vrai, c'est pas vrai. Et je vais vous démontrer ça one by one. Chers compatriotes d'ici et de la diaspora, Ousmane Sonko nee mi ngi nuyu ñëpp ñu nekk Sénégal ak ñu nekk ci diaspora bi, bitim réew, ay militants am ak ñi nga xam ne ay sympathisants am lañ, sama genre gi nga xam ne du ñuy militant am, amuñu kartam, bokkuñu ci moom, mais ay sympathisants am lañ, parce que dañ bokk idéologie ak état d'esprit. Mu ne seen kaddu, seen taxawaay, seen jàppale ak seen ñaan yépp mi ngi ñëw ci moom, mi ngi koy jot, mi ngi leen ciy sant, sant gu amul àpp. Nee na maa ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, di leen woo ci tey ngeen yokk encore Pastef, ngeen yokk détermination, engagement ak solidarité ci dictature bii Macky Sall di leen teg, te desul lu dul 5 weer, 5 weer. Nee na maa ngi leen di fàttali ne en conséquence suñu droit constitutionnel à la résistance. Mu ne maa ngi leen di delloo seen xel, ngeen xam ni da ngeen war a résister, da ngeen war a bañ, da ngeen war a lànk, même boo leen yàggee ci ker gi muy sedd ci yéen, neex ci yéen, ba seen loxo yi commencé lot wala seen tànk yi commencé bañ, mais fàttaliku leen ni da ngeen war a résister, seen droit constitutionnel à la résistance. Mooy maanaam da ngeen war di continuer di génn di marche, da ngeen war di continuer di rassembler wu, da ngeen war di continuer di wax seen mettit, seen naqar ci li nga xam ne ñu ngi leen koy teg, mooy dictature bi ngeen di dund. Te jamono ji sincèrement dara yëngootul, du marche, du rassemblement. Kon les droits constitutionnels yépp à la résistance la Macky Sall teg ay tànkam, lañ na dëgg ci tànkam, lank ne askan wi duñ ko def. Donc fu mu ne nii dañ leen xañ le droit constitutionnel à la résistance. Amul kenn ku nekk Sénégal jamono ji ku koy def à part ñu nekk ci réseaux sociaux yi, point. Mais dans la rue amul benn droit constitutionnel à la résistance bu wanewu, kenn defu ko. Macky Sall moo ci teg tànkam, dëgg ci tànkam. Mu ne c'est pourquoi, loolu moo tax j'ai décidé de reprendre sama grève de la faim. Damay tàmbalewaat grève de la faim boobu ma defoon pour ñu ne ko lan la? Mu ne marqué sama solidarité, sama jàppale ci jigéen yi nga xam ni patriote yu ñu jàpp injustement, teguñu ko ci droit, teguñu ko ci yoon, ñu arrêté leen pour avoir exprimé leur opinion publique, wax fu ñu bokk wala lu ñu sentir wala wax seen kaddu lu jëmale ko ci politique, ñu jàpp leen, tëj leen ay weer a ngi nii Liberté 6 ca camp pénalu jigéen ya, fu ñu leen téye noonu, privé leen c'est leen leur droit, privé leen sax jamono ji parce que dañuy grève de la faim, seen mbokk yi leen di seet si, maanaam muy seen droit légitime. Ñu léegi nag ñooñu dañoo tàmbale grève de la faim. Un demat na de, foofu la ko am tapet yu fa yemale wax ja, tapet yi ragal a xeex yemale fa wax ja, ne leen Ousmane Sonko tàmbale na grève de la faim pour jàppale jigéen ñi. Du dëgg, du loolu kese. Ñu demaat pour protester contre ma détention arbitraire, maanaam li ma jàpp, tooñ ma, jàpp ma, tëj ma ci kaso yi, bokk na li tax may grève de la faim et électorale, et électorale, pour protester contre ma détention arbitraire et électorale. Parce que jamono jii dafa waroon fekk Ousmane Sonko muy nekk ci liste yi électorale yi, Jël ay fiche di dem. Donc dañ ko jaay doole foofu. Donc mi ngi noonu, Ousmane Sonko dañ ko jaay doole, tëj ko ci kaso yi, jaay ko doole, rotti turam ci liste électorale yi. Mu ne dinaa tàmbali sama grève de la faim, benn ci jàppale jigéen ñi, waaye ñaar ci liñ ma tëj ci kaso bi, jaay ma doole, ak tamit lu ñu génne sama tur ci liste électorale yi, ak celle d'une centaine de patriotes ñu war a exiger la fin, maanaam arrêté loolu mu jeex. Donc kon am na beneen bu ñi di ragal a wax, di wax rek naan day jàppale jigéen ñi, c'est pas vrai. Am na tamit lu ñu nee na mi ngi xeex, mi ngi tàmbale grève de la faim, nañ delloo turam ci liste électorale yi te nañ ko libéré parce que dañ koo tooñ, dugal ko ci kaso bi, fenal ko, sosal ko. Deux, kon ñaar yooyu la wax. Nañ ci dugal beneen, nañ gore. Waxu kàddu jàmbur doo ko yàq, du sa kàddu, bul ko yàq, assumer ko rek. Boo ko mënee jàppale ci li mu wax nga jàppale ko, boo ko mënul jàppale nga daw say responsabilité, mais bul yàqu kàddoom. Kàddoom daf ne damay jàppale jigéen yi ñu tëj, toroxal leen, tëj leen ci kaso yi, ñu grève de la faim, seen i mbokk yi sax mënatul leen seet, ñu jël leen sotti leen ci benn hangar, bàyyi leen fa ñu grève de la faim, kenn mënu leen gis, ñuy bafouer seen i droit, seen i devoir, lépp lañu moxoñe tege na di toroxal jigéen ñi. Jamono ji ñu ngi subir enfer ci kaso bi ci kaw seen grève de la faim. Mu ne dinaa leen soutenir, waaye damay soutenir sama bopp, di woo képp pour mu soutenir ma ci liñ ma jàpp, dugal ma ci kaso bi, jaay ma doole, ak li nga xam ni dañoo jël sama tur, forcé ko, génne ko ci li nga xam ni moom mooy liste électorale. Mu ne: chers compatriotes d'ici et de la diaspora, chers militants et sympathisants, je vous invite à plus de persévérance. Nee na maa ngi leen di woowaat encore ci ngeen yokku li ngeen di def, ci ngeen bañ a yem ci lii rek ngeen di def nii, di wax ak kaasa wéy gi. Des fois ngeen sax dugg ci foo na non ay non parrainage yi, gars yi ñu ngi taxaw, non gars yi Ousmane Sonko la ñuy xaar, di foo. Fekk ki ñuy xeexal foowul, caaxaanu, dëmm la, nooxóor la. Bu leen jotee da leen di rey. Mais da ngeen di dugg ci diversion ba nekk ci caaxaan de foog ni yéen moome vent bay wax di jubilé que tëb di tàccoo ko di yuuxu. Yooyu moom ku leen xool xam ne ñii xamuñu vraiment li ñu ko wax perspective yi, wala xamuñu li leen nar a dal, wala xamuñu luy ñëw ci seen kaw. Nit ki boo nekkee ci guerre, même boo tiiree sa ennemi bal ci bopp tëll mu wadd, da ngay armé wàcc, doo fa tee wàcc sa fetal di ree di kaf naan oui non parrainage, gars yi fi ñu dëgg ñu lànk leen. Sa waay bu la fa fekkee nga xam ne lépp dëgg la, waa ji mi ngi jóg pour buub la. Donc boo dóoree da ngay gën a armé, tëll mu wàcc nga taxawaat position, mais doo fa nekk di wàcc sa arme di ree ka kaf. Nekk tolluñu ci jamono jooju. Donc mu ne mi ngi leen invité, gis na li ngeen di def. Des fois ngeen dugg ci émotion yi doy waar, des fois ngeen mandé seen carrière di wéy dugg ci àll bi, foog ne yéen a tégal gaynde nga dem dajeeg nag gaynde mu waax leen wala bukki mujjee ci gémmiñu bukki. Donc mu ne mi ngi leen di invité encore à plus de persévérance, persévérance, persévérer, yokku col cere dolli ñeex, de combativité, de combativité, de combat, ngeen gën a gëm, ngeen gën a yokk ngir ci seen xeex, ngeen déterminé, yokk détermination ci seen xeex et d'endurance ci seen xeex, ngeen bañ a bàyyi, ngeen bañ a taxaw, ngeen continuer xeex bi, dëgëral ko mu wow koŋŋ, ngeen dolli cere, taal ba mu tàkk, ngeen sotti ndox mu di accélérer, radiateur bi di tàkk, ngeen di sotti ndox. Loolu lañ leen wax, loolu lañ leen wax. Nee na ngeen bàyyi émotion bi, ree gi ak sabotage bi ngeen nekkee ak naan da ngeen di ñaawal ñëlee ka ay nangam ak nangam, mel ni yéen fu nekk nii da ngeen a romb wala da ngeen gagné combat bi. Non, non, xeex bi dañuy dafa war a gën a radicaliser wu. Mu ne donc il vous invite, seen leader, ñi nga xam ni ay militants lañ, sympathisants, seen leader nee na mi ngi leen di woo ci fulla ak fayda, mooy persévérance. Mi ngi leen ci woo, di woo ci combativité, yokk leen ci xeex bi, na gën a tar, na gën a dëgër, na gën a dëgër, na gën a wow. Nee na mi ngi leen di woo ci détermination, mooy nit bu déterminé wu, nit boo xam ne dara du ko génne, dara du ko changé loo, dara du ko divertir, dara du ko changé ay waxam ak ay affaire d'endurance. Kon woo na leen ci persévérance, combativité, détermination et d'endurance. Ñett yi kenn bokk ci. Kon kii woo na leen ci guerre, woo na leen ci xeex, woo na leen ci taxaw, woo na leen ci dëggal seen ngor, dëggal seen ngëm-ngëm, gën a dëgër, gën a wowle, gën a nekk ci fulla ak fayda. Nee na woo na leen ci persévérance, ci combativité. Combativité mooy combat, ci détermination, ku déterminé wu, koo xam ne dafay ŋànk te du bàyyi, comme nu Macky Sall déterminé wu, et d'endurance, koo xam ne du gaaw a bàyyi, yokk cere dolli ñeex. Eux se battent, mu ne eux Se battent pour les 5 prochains mois. Nous nous battons pour les 50 prochaines années. Waxoon na ko Cheikh Bara Ndiaye. Donc ñi ñi amal affaire, xeex boo xam ne la ñu taxaw jógte ci te bàyyiwuñu. Des fois nag day am ay diversion yu ñu leen di def, comme gis naa benn média buñ ma yónnee léegi ci xeetu média yi, ñu naan état du Sénégal seen avocat yi désisté nañ. Ma ne leen daw leen ngeen wax leen dañuy kàcc, dañuy fen, waxuñu dëgg. Seen avocat yi désisté wuñ. Loolu lépp nag lu koy def mooy média mainstream yi nga xam ne léegi dañoo créé wu ci réseaux sociaux yi, amuñu këyit, du ñuy ay journaliste. Sama xeet gi lañ toog créé www.mënduul.com, wut say ñaari taxawaalukat, wutal leen internet, ñu yor seen ordinateur di dugg di ubbi di def ay seen, mu am benn site ñu tuddee ko www.mënduul.com, yor wax ji, kenn du ci journaliste, amuñu carte journaliste, ki ko moom sax amul carte journaliste, jànguñu ko. Donc ñooñu ñoo nekk di divertir. Ma leen xamal ni li am lii la, dafa am ñu jugé ne Ousmane Sonko du dem ci élection yi, dindi nañ turam ci liste électorale yi, ndax dañoo tox seen yàmbaa, naan seen sàngara, tëddee seen caga, seen taa di tàng rek, ñu yeewu ne Ousmane Sonko du dem ci élection yi. Ñu jël loolu def appel, ñu jël ko yóbbu ko tribunal bu Ziguinchor. Lu tax loolu? Parce que Ousmane Sonko Ziguinchor la nekk maire, Ousmane Sonko Ziguinchor lay voté, Ousmane Sonko waa Ziguinchor la. Man mii ñaan naa Yàlla nekk maire de Kaolack, waa Kaolack laa. Bu ma deewoon tey Kaolack lañ may yóbbu sang ma, doog maa yóbbu fu ñu mën a Touba, fu ñu mën a may yóbbu. Donc bu may voté tam waa Kaolack laa, du ma waa Dakar, du ma waa Tamba, du ma waa Ziguinchor, waa Kaolack nangaan laa. Donc ñu yóbbu ko ci première instance su tribunalu Ziguinchor, ñu vote, ñu àtte ko foofu. Juge bi di Sabassy xool ne leen dañoo tooñ Ousmane Sonko, delloo leen turam ci liste électorale yi. Ñoom ñi nga xam ni ñooy juge état bi di wut lay ne Ousmane Sonko, Sabassy mii di ko àtte dossier bi contre état bi, Sabassy dafa am mbokkam bi nga xam ni moom dafa jóge ci ay mbokkam ak xawma xaritam ak xawma yan yoon, dafa bokk ci Pastef. Ñu leen di xam ni loolu ay waxi kesew kesew la, ay waxi tardel la, ay waxi lëndëmal la. Léegi ñu ne ñoom dañ koy yóbbu ci cour d'appel. Cour d'appel nag moom juridiction la boo xam ni mooy second degré. Bu fekkee ni dañ laa porter plainte fenn, def la ñu àtte la première instance, bu ñu bañee dañ koy yóbbu cour d'appel. Donc suba la cour d'appel di àtte. Ku désister, lu cour d'appel di àtte? Ku désister laa leen wax, bu leen nelaw de, dama ne ku désister, nan la cour d'appel di àtte ku désister? Ku désister kay cour d'appel du ko àtte. Boo désister kay dañ naan ok. Donc premier jugement, première instance bi moom la, parce que ñee désister nañ, ñee ñoo ko bëggoon yóbbu cour d'appel, mais désister nañ, nee nañ soxlatu ko. Donc bu boobaa première instance bi décision am la ñuy maintenir. Bu boobaa nag ñoom ñu def ordonnance bi, gars yi dem jëli seen parrainage. Mais bu dee suba la ñuy dem kay tribunal cour d'appel, c'est parce que ñooñu dañoo plainte pour wane ni Sabassy amul droit àtte, ñu yóbbu ko cour d'appel. Donc suba la cour d'appel di àtte. Léegi am ñi ñëw bëgg ne dañoo désister, mais comment? Nan la nit moom nga désister, cour d'appel suba di bugg a àtte loo xam ni première instance nanguwuñ ko, dañ dafa àtte, yow nga ne kontaanuma ci lii, nanguwuma, nga dem jëlaat affaire ba yóbbu. Ça montre que yow kay buñ ko naree àtte suba kay mooy wane ni lii waa ji mu ngi maintenir plainte, bu ko dindiwul kay dañ koy àtte suba. Waaye loolu lépp guddal jël la, roof galgal la, xëcc mbott. Déglu leen ma expliquer leen bu baax, ngeen bàyyi ci xel, mooy bu leen nelaw. Gis nga gars yi bu ñu demee Bu ñu def xeex lañ nekk ak ñun xeex. Donc il faut toujours ñuy préparer wu. Même bu fekkee ni parce que teg ñu ko fenn que juge bi désiste, comme ñoom ñu désisté, que désisté wuñu, teguñu ko fenn. Parce que Ousmane Sonko, déglu leen bu baax, Ousmane Sonko yàgg nañ ko atte te ñi koy atte yépp ay doomu ndeyu ñu nekk ci gouvernement bi lañ. Est-ce que mos ngeen gis ñiy def ay réquisition naan kii moo bokk ak kii, kii moo bokk ak kaa? Ki nga xam ni moo ko dugal ci kaso bi, Maham Diallo, barke alxuraan dëgg la, Maham Diallo frère am bu mu bokkal benn baay Pastef la bokk, mu ngi ci instance yi. Frère beneen frère am bu mu bokkal ndey ak baay, Maham xam na ko, mi ngi ci instance su Pastef yi, ñu ngi France, ay frère am. Maham Diallo ci boppam, loolu Maham Diallo la, nañ dem teg na mandat dépôt Ousmane Sonko, am nay frères yu fa ne, dañuy dem. Affaire Mame Mbaye Niang, ki àtte Ousmane Sonko doomu ndeyu Doro Gaye la, ñëpp a ko xam, doomu ndeyam la, ñooy naanandoo café, ñooy nekkandoo, ñooy ànd, ñooy waxtaan, ñooy et cetera et cetera. Doomu ndeyam la, wuccu peccorgoom la, ñooy ànd. Te ñëpp xam nañ Doro Gaye ci gouvernement bi di jàppale, di soutenir Macky Sall, nekk ci gouvernement bi, même bu dul ministre du député, mais da koy jàppale bu baax a baax ci saar ak ci baatin. Léegi kooku moom nekk doomu ndey Doro Gaye, di waxtaan ak moom, di ànd ak moom, di naani café, di dox ak moom, di dem fu leen neex. Kooku moom am na droit jàpp Ousmane Sonko, juger ko 2 ans de prison sursis nangam ak nangam. Te loolu ba léegi Ousmane Sonko deful réquisition ne kii nii doomu ndeyu Doro Gaye la, ñëpp xam nañ ko. Donc Ousmane Sonko moom dañ ko yàgg àtte te musul def réquisition ne ay avocat am ne kii frère am mi ngi ci état bi, wala kii frère am mi ngi ci administration, wala kii, te ku nekk ci ñoom frère am mi ngi ci état bi, ku nekk ci ñoom xaritam mi ngi ci gouvernement bi. Ñoom ñëpp koo ci dem. Abdou Karim Diop, Abdou Karim Diop moom mooy procureur. Est-ce que bi ko bu ñu jàppee Ousmane Sonko, Ousmane Sonko jéem na def récusation ne Ousmane Sonko ne Abdou Karim Diop doomu ndeyu ki nga xam ni moom mooy Hamadi Diouf, te Hamadi Diouf moom it mi ngi ci moom moo nekk président cour bële. Mais même chose, est-ce que topp na fi Victorine Ndeye ki ko naroon atte? Est-ce que topp na ko? Issa Ndiaye, et cetera et cetera. Mais gars yi ñoom kon lu ñu def noonu teguñu ko fenn, dañ doon guddal jël rek. Mais jàpp leen ni Macky Sall musul jóg ci xeex Ousmane Sonko. Suba ki nga xam ne mooy cour d'appel de Ziguinchor mun na ni ki nga xam ni mooy juge Sabassi moo àtte dëgg, ñu jox ko ay parrainage. Mais ma leen di ñaan na ma ne même buñ demee ba jot ci parrainage, ma leen di ñaan bu leen nalaw de, bu leen gëmm de, bu leen jëli junni parrainage ba foog ni yéen a téegal gaynde gi. Téye leen ko ak fulla ak fayda ak détermination ak abnégation, won ni ñun ñii dox ci naaj bu tàng bi ba yor parrainage yi ba yóbbu ko, amul benn cour boo xam ne moo ñu ko nar a xañ suba nañu fii la xar mi jaar, wala ki ngeen wutal parrainage ak wala ki ngeen di nangam ak amul dara dara. C'est-à-dire détermination bi dafa war a yokk. Buñ ñu ko joxul, dëkk bi dañ koy taal. Loolu c'est clair. Buñ ñu ko joxul, dëkk bi dañ koy taal ba mu mokk rumbax, toj ko, tëj ko, nay leer. Buñ ñu ko joxul, dëkk bi dañ koy taal, day mokk rumbax, parce que duñ fi nekk ay bandi salte yi sàcc alalu askan wi, ñoom di dem ci élection yi. Ku yoralul fukki dërëm askan wi ne du dem ci élection. Non, buñ ñu ko joxul, au cas où ñu jox ñu ko, jël leen wuti leen i parrainage, bu leen nalaw, parrainé leen candidat yi ngeen bëgg yëpp, muy Ousmane Sonko, ñeneen ñeeg Guy Marius Sagna, ñoom ñoo ñëpp, ils sont bons, il faut les parrainer aussi. Sama gars yi, Guy Marius Sagna mérite des parrainages, on doit le parrainer. On est 7 millions de Sénégalais, malgré ñu nekk bitim réew duñ parrainer, mais vous êtes plus de 17 millions de Sénégalais, je dirais 17 millions de Sénégalais à 18 millions, vous êtes au moins 15 millions de Sénégalais là-bas. Donc Guy Marius Sagna mérite vos parrainages. Cheikh Omar Diagne mérite vos parrainages. Ki nga xam ni moom mooy Capitaine Touré mérite aussi vos parrainages. Mun ngeen jël ba doyal jox ñëpp ñëpp buñ partagé affaire yi entre les Ousmane Sonko et ses lieutenants, Guy Marius Sagna, Cheikh Omar Diagne, Dame Mbodj ak ki nga xam ni moom mooy, comment dire, Dame Mbodj ak ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Diagne, Guy Marius Sagna, Dame Mbodj, Capitaine Touré. Partagé leen yooyu foofu ak Tahirou Sarr. C'est des ñoo bokk benn idéologie, bokk benn point de vue. Ñoom itam bu leen leen fàtte, ils méritent vos parrainages aussi. Voilà, te du yàq ci parrainage yi dara parce que on est 5 millions te parrainage eggul sax 1 million. Donc on a 15 millions du moins, 15 millions te parrainage du jegewul sax 1 million. Donc ñoom ñëpp war nañ leen mën a parrainer. Ñoom Babacar Mbuub professeur wala Siré Sy, ñoom ñëpp mérite nañ seen parrainage. Voilà, maintenant comme ni ma leen ko waxee, ngeen taxaw farlu ci loolu, yokku cere dolli ñeex, bu leen bàyyi dara, taxaw leen waajal suba cour d'appel. Dinaa wax dinañu jox suñu këyit bi nga xam ni moom la ñuy demee jëli parrainage. Loolu rek la ñuy xaar, xaaruñu leneen de. Leneen lu fi am tamit bu boobaa dëkk bi du salaw, amul leneen lu ñu wëri. Nañuy jox suñu këyit ñu dem jëli suñu parrainage. Nañu juge bi saa si àtte na mooy dëgg, amul leneen. Nañu jox suñu këyit ñu dem jëli suñu parrainage. Jëli parrainage tam taxul ñu nalaw, ñi ngi xaar ba benn cour bu fi génn ci diggante bi di golo gololu, muy cour d'assises ay cour de constitutionnel ak cour de cassation ak ay cour de xawma réquisition ak, on s'en fout. Abnégation, détermination, persévérance, combativité, endurance kese. Nañ taxaw fu ñu taxaw ne kenn dara du benn cour ci kaw suuf bu ñu mën a xañ bañ a dem élection, du benn gémmiñ bu ñu mën a xañ bañ dem élection, du benn pexe noonu bu ñu mën a xañ ba Ousmane Sonko du dem élection yi. Loolu moom très déterminé, très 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 déterminé dans ça. Donc nañ séddale suñu parrainage ñooñu ma leen di wax nii, te ñu am fulla ak fayda, te xam ne ki ñuy xeexal tamit toogul di nalaw di gë di ximili koo ko ximmi nii, te parce que xam na ni danger am dundam lépp xaj na ci, dee am toroxtàngeem lépp xaj na ci. Donc moom it ma nga ci, mi ngi taxaw di wut ay pexem. Donc ñun tam nañ taxaw si suñuy pexe, nu mu amee fulla ñu amee ko fulla. Voilà. Donc que seen nit désister ñàkk désister, c'est pas le plus important. Le plus important mooy nañ ñu jox suñu fiche de parrainage. Depuis vendredi lañ ko waroon jël, lépp ay guddal jël la. Depuis vendredi lañ waroon jël suñu fiche de parrainage, lépp ñoom ñoo ko def, dañuy nalawal askan wi rek. Vendredi lañ ko waroon jël, vendredi bu ñu jugé jeudi ba vendredi da waroon nañ jël parrainage, jëluñu ko. Ñi ñuy xaarloo ñu tourné daw te kurti kurti dugg kii kaa ñu dem cour d'appel nañ demee fii toog ba suba suba la ñu war a gi non kii désisté ne du suñu yoon nawul ci dé. C'est que gars yi focus focus, c'est gis nga gars yi, gis nga fulla, gis nga fulla nit bu ko amee kenn du la goroloo. Gis nga boo ñëwoon war a jël ci kaasu café gi ne nii, kaasu café gi laa jël si, ne nii taxaw, kaasu café gi laa jël si, ay non sufe naa ko, sufe wu ma ko, may ma tuuti ma tàng, non kaasu café gi laa jël si, na sedd na glacé na tàng na kaasu café gi moo ma tax a jóg. Gis nga waa ji bu xoolee dina la jox sa kaasu café nga yóbbu, mais boo fa nekkee mu naan la non may ma tuuti ma laaj kii, non may ma ma dugg fii, non may ma ma tàngal ko, non machine bi dafa am problème. Gis nga yàgg yàgg doo jot ci kaasu café gi. Déggu leen ma de, dama ne boo amee fulla am fayda ñëw mu xam ni kii day xeex si sama kaasu café gii lay jël si, nga andi ci détermination da la koy jox. Mais am na noo koy ne waaye kaasu café gi laa jël, non même ma tàngal ko, non xaaral ma dugal ko fi, non micro-ondes bi dafa am problème, boo def naa day tourné ne waaye dama fa xastal mu këpp, parce que na nga taxawee la. Loolu lépp guddal jël la, loolu lépp guddal jël la. Juge bi wax ñu war a jox Ousmane Sonko depuis vendredi la ñu war a commencer parrainage, parce que avocat bi dafa génn à partir de vendredi ñu dem jëli mbir ya. Ah ñu waroon ko jëli vendredi, jëliñu ko vendredi, ñu tëb lundi ñu war ko jëli, jëliñu ko mardi, ñu war ko jël jëli ba mercredi, ñu war a xaar cour d'appel. Ndax suba kon suba ñun dañoo suba mooy dernier délai. Peuple dafa war am fulla fuy toll foo xam daa xoolal seen waxu golo yi dafa jeex. Suba mooy dernier délai, jox lañu suñu parrainage suba, xaaruñu cour, xaaruñu récréation, xaaruñu kër, jox lañu suñu parrainage. Suba mooy dernier délai, suba moom di ngeen ñu jox, di ngeen ñu jox par A ou par B, di ngeen ko wasinee, di ngeen jox suñu parrainage, wax ji jeex.
Mais dañoo mën a guddal jël, dañoo mën a yàggal mbir yi ci ñun tamit. Dañuy toog, gars yi dañuy nalawal, dañuy yeexal, dañuy traîner loo, dañuy foowee, nañ yokk fulla daal, nañ yokk fulla. Voilà, nañ yokk fulla, yokk fayda, jot suñu parrainage, dox dem suñu yoon. Waaw, juge bi, réquisition bi, réquisation, kii ne jox na ko, rukk na ko, rukk na ko, suñu yoon nekku ci. Nañu jox suñu parrainage, ñu dem dox suñu soxla, point. Ñu xool ku ñuy parrainé. Voilà, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ne ñooy jigéen ñi nga xam ne ñi ngi grève de la faim fële ca prison bu Liberté 6, prison bu Liberté 6, sonn nañ trop, ñi ngi grève de la faim. Mais xam nga grève de la faim des fois day daane, grève de la faim des fois day daane ay régisseur. Grève de la faim souvent fu mu am régisseur ba boo defoon ndànk dafay jógee, dafay daanu. Ba mu amee Rebeuss ak ñoom Jaaña Njaay dañoo daanu foofu. Ba mu amee grève de la faim bii nga xam ni ñoom Pape Alé Niang moom lañ doon def, ñoom Ousmane Sonko, gis nga jëlee na fi Jean Bocandé, appelé à d'autres fonctions, ba léegi déggaatoo ko feneen. Donc grève de la faim bu Ousmane Sonko ak bi nga xam ni moom mooy ñoom Pape Alé Niang moo fa tibb Jean Bocandé sànni ko ca xaj. Donc directrice camp pénal bi moom it pareil, moom it grève de la faim bi moo def nag da koy effacé. Donc moom balaa nga koo effacé day jéem a xool nu mu lay effacé pour doo ko effacé. Grève de la faim dañuy jéem a nëkk nëkkal, di jéem a agressé jigéen ñi, di leen jéem a violenté pour ñu arrêté ko nu mu gën a gaawee, parce que nit bu dee sa loxo kooku musiba naaru lay. Un détenu bu dee sa loxo ci grève de la faim kooku musiba la. Te xam ngeen les droits humains ñi ngi fi taxaw, l'ONU, les Nations Unies ñi ngi fi taxaw, rocc nañ suñu tur noq ca biti. Donc loolu moo tax danañ def, dina jéem, ñoom day jàpp ni directrice bi que toroxal ña fa nekk, jéem leen a bàyyiloo vite fait grève de la faim wala paqueté leen, jéem a toroxal bu noppi, loolu lay jéem a def. Moo tax jigéen ñi jamono ji di subir des pressions, di subir ay torture. Donc ngeen xam ni ñi seen mbokk yi nekk Liberté 6, jigéen ñooñu ñu jàpp boobu ba léegi ñi grève de la faim, ki nga xam mooy directrice bi mayu leen jàmm, bàyyu leen ci jàmm, ma nga topp teg leen choc, di leen maltraité, di leen violenté, di def lépp lu mu mën pour kenn du ci daanu dans le coma wala kaw wala dem ci hôpital yi wala affaire ba siiw. Ma nga leen di maanaam oppressé, di def nu mu leen mën a defee pour ñu bañ fa ñu bàyyi. Seen mbokk yi sax accessible tuñ ci ñoom, ña leen doon indil ay lekk ak ay naan di leen xool sax kenn mënatu ko, parce que ma nga mi ngi leen di xam nga jigéen bu bon, jigéen bu bon moom baaxut, baaxul ci kër, baaxul bàyyi fenn. Donc di wax ni la directrice du camp pénal Liberté 6 mu arrêté pression bu muy teg prisonnières yi, arrêté oppression bu mu leen di teg, arrêté menace yi mu leen di def, arrêté torture yi mu leen di def, te delloo leen seen droit. Dañoo am droit constitutionnel def seen grève, résister ak oppression ak manque de justice, soif de justice bi nga xam ni boobu ba léegi ñu ngi leen tëj ci kaso yi te jugé leen, jugé guñ leen. Ay longue détention préventive yooyu noonu am nañ ci droit. Donc nous vous avons à l'œil, Sénégal yëpp ngi leen di xool, yow directrice bi ak ñi nga xam ne ñooy prisonniers yi nga xam dañu entamé grève de la faim, ñëpp monde bi yëpp yëg nañ ko. Jox leen leen seen droit, jox leen leen seen liberté, libéré leen le plus rapidement possible, moom mooy jàmm ji. Loolu na ci ñëpp wax, ne ñëpp jóg xeex, ne am na suñuy jigéen yu ñu fenal, téeñal leen, taqal leen, tëj leen sans jugement boobu ba léegi. Ku ci mel ni Falla Fleur, lu mu def? Lan la Falla Fleur def? Falla Fleur lu mu def? Kan moom ma mun a wax fii lu Falla Fleur def? Même Macky Sall boo ko laajoon Falla Fleur, mu ne man xaw ma lu Falla Fleur def dara. Man balaa maa dee ñu naan ñii ñoom dañoo appelé à la résistance. Dañ leen a jot rek moo tax ñuy wax ne da ngeen appelé à la résistance. Ñiy appelé résistance kay newuñu Sénégal, ñun ñii la. Ñun ñii ñoo fi nekk naan génn leen, tal leen, na poy, lakk leen, aca na toj leen, rajaxe leen. Ñun kay la. Xanaa kay bu ñuy jàpp ñun lañ war a jàpp. Man daal dëkk bee neex. Ñoom lan moo tax ñun ñii ñoom xam nañ ni ñun ñooy lakk, ñoom xam nañ ñun ñooy taal, ñoom xam nañ ñun ñooy financé, ñoom xam nañ ñun ñoo fay dugal xaalis buy taallu. Ñoom xam nañ loolu. Ñun ñooy poussé, ñooy def laay naan génn leen, boy leen, na cocktail yi tàkk, na dóor briquet, almet, pneu, essence, taal, ñun la. Léegi ay Mati Sarr ñaar, ay Falla Fleur, ñooñu kan lañ mën a génnee? Kan? Ñooñu ñun ñoo leen di génnee, ñooñu ñu génnee, ñun ñoo leen génnee.
Donc ñoom luñ def, ñu jàpp leen, tëj ci kaso, fàtte leen comme ça. Ñii grève de la faim, ñu bëgg leen bund xatal, toroxal leen, noppiloo leen wala pousser leen ci arrêté leen grève de la faim bi. Pourquoi? Fu ñu ko teg? Jigéen ñi, génn leen ngeen soutenir seen mbokk jigéen yi ñu jàpp. Voilà, ay aji ndaw Pastef bu Suisse dafa ñëwoon di jël si njabootam bu ñëwoon vacances, ñu jàpp ko ci aéroport. Kooku lu mu def? Lan la def? Lànk leen yéen jigéen ñi, am nañ seen fulla bu day ni ngeen jàppale leen ci grève de la faim bi, dana ngeen ko siwal. Sénégal rek moo am dëkk bu ñuy jàpp ay jigéen di ko toroxal. Au moment où benn Adji Sarr nga fële di kàcc naan daay dafa bëggoon suicidé wu. Xam nga bu sonnee bi mooy cinquième tentative de faux suicide. Faux suicide, kuy suicidé wu du tàggoo. Maa ngi fàttaliku jamonoy booy bu ñu taxawee, ma taxaw sama terrasse gis benn grand bu jógee fële Saara Njugaar yi. Si yow nan ngay jógee Saara Njugaar yi, quartier Saara, ñëw ba Bustaan, ba bëgg a dem ba ci route nationale ba ne da ngay xaru ji foofu ak fu li nga romb yëpp te war a mun a xaru. Man dama taxaw ci terrasse bi rek, gars yi gis booy mam wër wër muy dox naa ni def yaramu nen, gars yi di yuuxu. Ma ne la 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 sàcc la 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 gaa naa non non, nee na day xaru, nee na day xaru. May ree, ma ne ak kii day xaru nii, kii fu mu jógee? Ñu ne ma Saara la jógee. Ma maanaam waa ji day xaru de, dox na 2 kilomètres ne day dem route nationale ba pour xaru ji foofu. Booy topp ci di yuuxu. Man la yéen tourné la ngeen ñibbi, kii xarul. Mais fin bi dañoo gisaat waa ji retourné calmement ak mu nee na dañ ko arrêté, nee na mu ne day xaru, nga arrêté, taxaw ci tali bi ne day xaar camion dal ci kawam. Ban camion mooy dal ci kawam? Camion bu ñëw jàkkaarloo moom kay day freiné, nekki dafa dof, dañ ko fay jëlee. Noonu lañ ko def ba yanuwaar yóbbuwaat ko këram, mu dem toogi. Kooku xarul. Même chose la Adji Sarr def moom, bu sonnee fu mu nekk nii nguur gi joxatuñ ko, parce que tamit dañ ko doon làq. Bien vrai que ba léegi waa diggañ koy garder, mais dañ ko doon làq di ko nëbb, mu bëgg a taxawaalu, bëgg a lekk ay 2 millions, 3 millions rek la doon encaissé nag. Doo daqoon encaissé fii, da doon dóor rek 2 millions mois bi, bu ñëwee 2 millions maximum, 3, 4, 5, muy compter rek nag 2 millions rek koy jàpp, yónnee papam 1 million nangam, yónnee ay tantam, yónnee ñi séddoo. Xoolal loolu, ñi ko doon jàppale tamit, Adji Sarr ne leen dañ ko violé, gars yi ñoo jàppale ko, muy féministe yi. Féministe yi ñoo taxaw, ah dañ ko violé, dañ ko violé. Juge bi nee na kenn violé wu ko, kii nii day dul kenn violé wu ko. Ñooñu nga xam ne daf leen gëm la woon dañ ko violé, ñooñu ñoo ko jàppale. Mais bu ñu demee ba xam ne nee na juge ba nee na kii kenn violé wu ko, duñ ko bàyyi. Moo tax ñooñu it ne ko ñukk ne bu naqari ne ko doon ñoo fen, yaa ne woon dañ la violé, violé wuñ la. Léegi ñun dañ la jàppale woon parce que dañoo jàpp ni benn jigéen la ñuy violé. Léegi gis nañ ne kenn violé wu, juge ba moo ko wax, ñun ñëpp di dégg mu ne kenn violé wu la. Donc ñun ñi nga xam dañoo ñëwoon jàppale parce que dañ ne dañ la violé, comme violé wuñ la, ñun ñëpp ñu bàyyi la. Loolu moo tax ñi ko doon soutenir bàyyi ko, et ils ont droit, ils ont droit. Xanaa bu ma taxawee ne dañ maa dóor, Sénégal yëpp ànd ak man, non dañ ko dóor, non dañ ko dóor, dañ ko dóor, ñu ñëw justice ñëw taxaw xool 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 li jën yëpp ne non kenn dóoru ko. Waaye ñooñu dañuy rus ñibbi, mais duñ ci mënatuñ fa toog naan dañuy jàppale ka koy jàppale. Dafa fen. Ñi ko doon soutenir gis ne ci tribunal ba ñoom ñëpp am gàcce, ñu ne Adji Sarr daa fen, kenn violé wu ko. Ñoo loolu leen bëgg. Ñoom Gabriel Kane dañ fa toogaat naan dañ kon lañuy soutenir. Gabriel Kane nee na moom féministe daa ñëwoon jàppale ku ñu toroxal, ki ñu violé. Mu dem ba gis ni kii juge ba nee na violé wuñ ko, mu bàyyi ko. Léegi Adji Sarr amul kenn ko jàppale, amul ku ko doon jox ay sandwich ak ay hamburger ak xam nga moom waa àll ba la. Bu dóoree benn bifteck day kii wala pizza, gisoo dof boobu fu mu toll naan jox naa ko benn, indil naa ko pizza, musu ko fàtte. Benn yoon la ko indi, moo ko indi pizza, indi pizza ko nafate pizza, pizza xanaa du pat, pizza xanaa du ay pat, pat bu ñu jël dóor ko ni dugal ko ci four mu kii, ñu sotti ci ay ingrédients yoo xam ni mun nga ko dem jëndi fële. Xanaa loolu du pizza, luy pizza. Jëndal naa ko pizza, jëndal naa ko pizza, mais luy pizza? Man ceeb ma gënal pizza. Pat la rek bu ñu dóor nii, te yow sax mun nga ko def, dugal ko fii def ci ay ingrédients, ngay wax waxu pizza boo ko jëndal suba ak ngoon, guddi bëccëg. D'accord, xëy na moom pizza boobu la amoon. Donc comme Adji Sarr lekkatu pizza la woon, hamburger, 5 millions yi, 10 millions yi di daw, 15 millions yi di daw, muy dóor ci ay pizza, farine beeg yooyu, de boisson bi di jalaanoo. Ñu dem ñu ne kii violé wuñ ko, ñu xam ni fenkat la, ñu bàyyi ko fa. Mu toog nag sonn, xamul fu mu jëm, ñu abal ko néeg, Mu xon bëgg yónnee baay ja, bëgg yónnee amul, mu dajale ñetti string yu mu amoon fa, ay string yu xasaw sax yoo xam ne yu xasaw sax, ay string yoo xam ne fu muy tegu ci bagaasam yi dafa ñuul ko. Xam nga aji sax xam naa du sangu nag, mais par string yi moo taal laal string, taal na string, quelques string am la dajale yi soutien gorge, ay soutien gorge yu yàqu yu xasaw sax yu ñuul, parce que boo ubbee soutien gorge fu ween bi di nekk mi ngi ñuul kukk. Ay soutien gorge, quelques soutien gorge yu ñuul yu xasaw, yenn yi sax ci ginnaaw boo koy corseté dafa damm, maanaam du corseté, soutien gorge boo xam ne dafa damm ci ginnaaw, mooy corset yooyu ñu koy corset nii, xam nga soutien dañ koy corset, benn bi corset yi daa damm, yenn yi yu ween yi xam naa moo ci kii yàq ko, mu dajale quelques soutien gorge yu yàqu yu tilim, slip stringam yu yàqu tamit am ay taas, yooyu da la dajale teg ci matelas bi ak quelques tubéy mu xaw ma jiinam yu xasaw yooyu ngeen kii la teg, jóg taal almet sànni ko ca matelas ba foofu di tàkk, mu daw génn, xoosuwul, déggu leen ko ci hôpital, gaañuwut, amul xoos-xoos, ma ngay continuer la def. Léegi nag loolu yëpp nag xam nga bu dóoroon souteneur yi ñooy dem ci média ba, souteneur yi ñooy daw ci autorités yi ne leen aji xaru na, aji xaru na, ñoom Antoine Tine, ah xaru na, non loolu wax, joxal ma ko 10 millions, ñii naan joxal ma ko 15, joxal ma ko. Donc ñooñu tamit dañ ci doon dóoru, parce que ñooñu dañoo am seen benn pion muy Adji Sarr yi toog rek xonet waa aji nii def, aji ne ah xaaral ma dajale sama caleçon yi, dajale sama string yi yàqu yi, xool ma dajale sama soutien gorge yi yàqu yi, taal rek ngeen daw. Bu ko defee rek day taal, bu taalee autorité dañ koy daw, yoruñ numéro te bëgguñu mu woo leen parce que da leen di yàq. Donc autorité dañ ko daw. Léegi ñeneen souteneurs yi ñooy dóor, bu taalee rek ñooñu dañuy daw génn rek ci télé bi, non aja ngi bu ko dee, aja waaj na dee, aja ngi xaru, aja ko si keroog tuuti mu tàkk, tuuti mu kii, dafa doon bay, man maa ko sotti ndox, yéen maa ko sotti saw, kii maa ko sotti. Donc ñoom Antoine Tine jox ko 10, kenn jox ko 15, jox ko 30, ñu dajale yëpp dóor, ñoom tamit jël ci seen intérêt jox ko lu si des. Léegi nag bii dafa taal te amul kenn ku dem wax ji, moo tax ngeen mujjee dégg ay tur yu kenn xamut. Fu ne finalement da ngeen tur yi ngeen dégg ay Sadaga, ay Mbay Donde, ay te ñooñu kenn xamu leen woon. Donc daa dem ba ñi doon dem ñu amoon contacté ak autorités yi doon dem di ko fenal ci autorités yi mu ci am weccet, ñooñu nag ñooñu dañ faa jóge dem seen yoon. Léegi nag bu boobaa nag moom mu manqué ay soutien, soutien yooyu mu manqué nag, loolu moo tax fu nekk nii lii coow lii lu ko indi yëpp mooy bu mu waxee loolu amul kenn kuy dem ci média bi fenal ko, amatul ay soutien yi dem ci ministre yi di kii. Léegi nag moo tax mu mujj dem di menacer ñi nga xam ne ñoo ko doon soutenir, di leen saaga ak menacer. Moom lii Gabriel Kane la ko yónnee woon.
Yow ak fi ñu jaar ci àdduna, lu ñu dund yëpp, yow boo déggoon ni sax man waxuma la xaru wala taal nekk, boo déggoon ni sax dama dem fenn kese, da nga waroon bàyyi lépp, ni ñu koy waxee, da nga waroon bàyyi lépp làq ma ci ginnaaw.
Dégg ngeen, donc benn si souteneur bi ne kii mi ngi koy yónnee audio bi, mi ngi koy yónnee ki nga xam mooy Gabriel Kane, di ko wax ni bu ma fenee da nga ma doon jàppale ñu dóor. Léegi da ngeen mën a ñu ku ne yàq bu naqari, ndax yéen sax découvrir ngeen ni dóorkat laa. Léegi boo leen déggee sax may dóor te yéen xam ngeen ni damaa yàgg a dóor, mun ngeen ma bàyyi may dóor, mais bu leen génn di ma fenal, parce que yéen tam yàgg nañ dóor, ñu nag ñun ñëpp yàgg nañ dóor, fonds de commerce la woon, ñu jéem a xool nu ñu sànkee Ousmane Sonko, jéem a réussir fenal ko, sosal ko. Donc comme yéen yëg ngeen ni dem ngeen seen yoon, bàyyi leen ma may dóor, mais may dóor ngeen di wër naan day dóor, nii la yàgg def, ah parce que bu mu dóoree benn xaritam bu jigéen bu tudd Saarata, ah moom la yónnee te kenn xamul Saarata, moo sax Saarata wooy aje ngay waaye dee, wooy aje lakk na, wooy aje boy na, gars yi toog toog fi ñu toog ñoom, wooy aje boy na, gars yi na dee na tàkk, wooy aje boy, kenn xamu ko parce que kenn xamee ko kooku tey la tey ngeen koy Saarata, kenn xamu ko woon. Donc ñi doon dóor autorité yi xamuñu Saarata, liggéeyuñ Saarata, ñi xamuñu ko Saarata. Donc ñi doon dóor bu dóor ñooñu noonu doon dem di ko di remonter affaire bi ci autorité yi, ñooñu nekkatuñ fa. Léegi loolu moo tax Adji Sarr di leen envoyé message, di leen menacé naan bu may fen da ngeen ma war a bàyyi may fen pour wut lu ma lekk, parce que xam ngeen ni man damaa sonn di wut lu ma lekk, donc waru leen ma yàqal. Donc loolu moo indi coow loolu noonu muy wax moom lay wax
ni. Fi ñu jaar ci àdduna, lu ñu dund yëpp, yow boo déggoon ni sax man waxuma la xaru wala taal nekk, boo déggoon ni sax dama dem fenn kese, da nga waroon bàyyi lépp, ni ñu koy waxee, da nga waroon bàyyi lépp làq ma ci ginnaaw, défendre ma ba pare ba loo ma mënti wax wax ma ko, mais nga dégg tëll rek ne damm na commencé dégg.
Dégg nga, nee na comme nee na Gabriel Kane boo déggee may duul da nga ma war a bàyyi noonu may duul.
Mais comme damaa duul ngay wër di wax dama duul, boo déggee may duul da nga war a bàyyi may duul, parce que yàgg nga dégg may duul nga bàyyi noonu may duul. Donc boo gisee ne kon waroo ma waxal, da nga war a bàyyi ma duul dóor, duul dóor la tudd, duul dóor. Da ngay duul ba dóor autorité yi ñu jox lay million ci suñu xaalis nga dox duul dóor. Donc nee na ko boo comme yow am na fu ñu jot a jaar man ak yow, bu may duul pour dóor da nga ma war a bàyyi mu ngi. Waaye nag ñu ngi doo ko gis kenn kuy waajal ne day xaru na xaru na te xoos-xooswul, gaañuwul, amul góom, bopp bi tojut, dara tàkkut, ma nga toog di dóori audio. Waaye yéen kii di wax nii moom moo xaru, moo doon waaj a xaru. Dégg la de, kii waaj a xaru. Kon xaaral balaa maa pare laaj man tamit ma wut sama buum takk fii léegi, xool nu may koy yuuxu, wooy maa ngi xaru, wooy ngeen daw lijjantil ma quelques millions, ma ñëw lijjanti sama bopp parce que dem ko soxla. Xaaral mu ñu am naa fi buum yii sax laay def rek takk takk dóor léegi balaa ngi maa jeexal laaj bi, xot sama bopp di waaj a xaru incha allah. Kon nag bàyyi ma tegee ko nii wala lii nu mu gën a kii rek ma incha allah dinaa waaj a xaru, ngeen waajal ma. Kon ñi am numéro ministre yeeg député yeeg yooyu waajal leen, parce que dama fas yéene xaru tey incha allah. Bii dëgër na waaw, nga xool parce que man tamit bëgg naa la xool nu ma kii lijjantee sama bopp. Waaw, mi ngi nii, mi ngi kii bu ma xëccee nii daw leen gaaw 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 gaaw. Donc damay xool rek en attendant ma xool ba xam dina ma arrangé. Voilà, kon waajal leen ma, commencé leen woo ministre yeeg député yeeg maire yeeg yooyu ne maa ngi koy waajal. Donc kii da nee na day xaru de, moo yónnee audio bi.
Yow ak fi ñu jaar ci àdduna, lu ñu dund yëpp, yow boo déggoon ni sax man waxuma la xaru wala taal nekk, boo déggoon ni sax dama teg fenn kese, da nga waroon bàyyi lépp. Bu ñu koy waxee da nga waroon bàyyi lépp, làq ma si ginnaaw, défendre ma ba pare, ba loo ma mënti wax wax ma ko, mais nga dégg tëll rek ne damm na commencé di yàq.
Voilà, nee na xaritam ba daa dégg tël di ko yàqal.
Adji, bu ñu emmerdé, ne nous emmerde pas. Il n'y a que des gens dignes et nobles dans les cimetières. Tu nous emmerdes à la fin. Ça fait 2 ans, chaque jour da ngay xaru, da ngay xaru. Tu peux te suicider, tu rendras un service énorme à l'humanité. Tu nous emmerdes à la fin. Tous les jours les gens meurent dans ce pays, ñu yóbbu leen ci cimetière bi te dara du yëngu. Sama papa gaañu na, samay rakk gaañu na, samay mbokk gaañu na, fii dëkk bi ñëpp a gaañu le, gënoo fi kenn. Donc si tu veux te suicider, ñaari atu Yàlla ngay tàggoo, tàggoo bi dafa gudd. Tu vas te foutre en l'air et tu nous laisses respirer. Yow saa yoo bëggee xaalis, bëgg coow, bëgg dokkaat, indiwaat coono ci réew mi rek, nga naan damay xaru, damay xaru, lakk sa matelas, woo ay journaliste ba extérieur naan leen dañ maa lakk, dañ maa ni di fen, fen ngaa fen a fen ba jax.
Kon Adji Sarr woo na sax tubaab yi fa ñëwoon doon interview, nga xam jotoon na yor seen numéro, woo na leen ne da doon waaj a xaru. Kon yemul Sénégal, da ko internationalisé xarom bi. Dafa woo sax journaliste extérieur yi ne leen jàppale ne ma maa ngi bëgg a xaru, parce que pour ñu mun ko rëccal ne ay ngay waaj a xaru ñu yóbbu ko kaaw. Fii Sénégal dóor pour xaalis la, woo ña nekk ca bitim réew pour ñu profité woo rawale ko wala donc voilà. Léegi ki ko doon jàppale ca dóor yeeg yooyu mi ngi nii di wax ak moom, bu mu ko nee nag war a dimbale baal ma ma fen ma kàcc, kooku nag tontu na ko.
Adji, bu ñu emmerdé, ne nous emmerde pas. Il n'y a que des gens dignes et nobles dans les cimetières. Tu nous emmerdes à la fin. Ça fait 2 ans, chaque jour da ngay xaru, da ngay xaru. Tu peux te suicider, tu rendras un service énorme à l'humanité. Tu nous emmerdes à la fin. Tous les jours les gens meurent dans ce pays, ñu yóbbu leen ci cimetière bi te dara du yëngu. Sama papa gaañu na, samay rakk gaañu na, samay mbokk gaañu na, fii dëkk bi ñëpp a gaañu le, gënoo fi kenn. Donc si tu veux te suicider, ñaari atu Yàlla ngay tàggoo, tàggoo bi dafa gudd. Tu vas te foutre en l'air et tu nous laisses respirer. Yow saa yoo bëggee xaalis, bëgg coow, bëgg dokkaat, indiwaat coono ci réew mi rek, nga naan damay xaru, damay xaru, lakk sa matelas, woo ay journaliste ba extérieur naan leen dañ maa lakk, dañ maa ni di fen, fen ngaa fen a fen ba jaxase réew mi, jaxase nga réew mi, jaxase nga nit ñi, jaxase nga askan bi. Mais tu nous emmerdes à la fin. Mais fous-toi en l'air et rends-nous un service républicain, merde. Tu nous emmerdes. Xaruwoo, da ngay fen. Saa yoo bëggee xaalis pendant 2 ans, chaque mois damay xaru, damay xaru. Gis nga ñi ñoo yambar, dañu la waroon rey benn yoon noppal ñëpp et on rendrait un service à ce pays. Tu peux divulguer nag cet audio, je m'en bats les couilles. Tu m'emmerdes à la fin. Seet siwuma la, boo lakkoon ba ñu lay suul sax jaale siwuma la. Dégg nga, mënoo téye nit ñi en haleine pendant 2 ans. Saa yoo banqué bëgg coow, bëgg yëngal réew mi rek ne waaw damay xaru, damay xaru, xarul et tu nous emmerdes à la fin. Tu es qui? Tu t'es pris pour qui? Mais merde quoi. Xoolal, boo bëggee ma wax la nan la ñuy xaroo. Kuy xaru du lakk mat laa woom. Kuy xaru da ngay jël essence nga taal sa bopp, wala loolu gaawul nga naan ay comprimé nga tëdd.
Nga xaru ci jàmm ak salaam. Quand tu as emmerdé tout un peuple, tu peux mourir en paix. Va te faire foutre, tu nous emmerdes à la fin. Tu nous emmerdes. On est dans un pays où les gens ont faim, les gens ont des problèmes, les gens ont besoin de bosser, les gens meurent tous les jours. Tu n'es pas la priorité de ce pays et tu n'es pas la priorité des gens. Donc tu te fous en l'air et tu nous rends un service républicain. Tu vas te faire foutre. Te xoolal, foo ma woo ma wuyu la fa. Man du ma yambar yi, du ma ñii. Xam nga li ma la wax, foo ma woo ma wuyu la fa. Atu silence nag, ku ko def dafa am lu mu la téye taxaw ne nekk. Lii nag bu la neexee nga distribuer ko de. Woowuma la atu Yàlla, seetuma la atu Yàlla, ñëpp bëgg maa mbamb. Tue-toi et rends-nous un service, merde à la fin. Chaque jour nit ñi dee ci dëkk bi, da nga dem ñu nekk ci armeel yi, ñu gën a gore, ñu gën a baax, ñu la gën a diñ ñoo nekk ci armeel yi. Nga xaru, nga noppal ñu doomu cottu ndayam bi.
Ah, kon nag ma nga noonu nag. Kon wër bi wër na këng, wax mag dem na dañ tàlli lu waaye doon jaay te lamb. Xaru daal bugguduñ fi kenn média bi kenn di ubbi ay antanam naan aju da doon waaj a xaru, waaju xaru kay. Waaye affaire ba jeex na. Ngir Yàlla, nit kuy waaj a xaru du ne day waaj a xaru, day xaru. Xaru moom yomb na, xaru ak a yomb, sot sa jënd sa essence ndànk tuur ko taal sa bopp, jeex na. Man xaw ma nan la nit di xaru ya day waaj a xaru wala da doon jéem a xaru, da doon waaye lu ko tere xaru, lu ko tere xaru, xaru koo xam ne lakkuwul ba léegi, amul benn tàkk-tàkk, nekkul ci hôpital. Kii doon xar wax xaru moo wax ni léegi nag kii rek lii ku ci dugg yaa ca des. Ñii gis ngeen ni ñu doon àndee nekk benn, aji di duul Gabriel di ëpp, aji di duul Gabriel di ko ëpp, aji di duul Sonko Gabriel di ko ëpp wantaay, mu duul rek mu Gabriel di ko ëpp. Fii lañ mujjee rek ña ngay rayante ko dóorante. Wax ja leer na, Gabriel Kane dafa sonn, boo ko déggee xam ne dafa sonn. Aji xëy gontu dafa fenalaate fenalaate, lii rek la bëgg a def liggéey. Mais sa waay lii du liggéey aji lii du liggéey. Te tamit gouvernement bi yebuñu nit yi, ñoom intéressé woo leen, ñoom dañu jaar sa kaw rek. Sonko lañ soxla woon, gouvernement bi Sonko kese lañ soxla woon, dañ laa utiliser ba jël Sonko dugal ci kaso bi, use la, lingom la, paccal la ba nga jeex tak, ñu sacrifier la, sànni la fa ngay ñi moo dem fenn. Yow fooy dem, fooy dugg? Boo duggee suñu dëkk yii nga xam ne ñooy bandi, suñu dëkk yi boo fi duggee nga xam ne ñooy bandi. Waaw Rasulullah, fii moom ay gars yoo xam ne ay raykatu nit yoo xam xamuñu la. Da ngay dugg States, 1000 dollars la ñuy jox booy yi, ñu jël ay gën, ay AK-47, ay Magnum, dugg seen oto, 1000 dollars. Loolu boo nee patriote yi joxe leen 1000 dollars, 1000 dollars, gars yi joxe ay centaine de mille dollars, nga dem jël fii booy haïtien yi, wala nga dem États-Unis jël booy gangster yi jox leen ñu wër la. Dóor fetal 40 coups, yaa ngi gis ñoom dañuy dóor de, dóor la 40 coups ratatatatatatat dem seen yoon, fekk ay booy yoo xam ni ay criminel lañ. Fii dafa yomb, Sénégal moom mënuñu am loolu, mais fii ak yomb. Fii moom boo ne woon tëmb Canada rek, gars yi boo yeboo nga def sa cimetière bind ci ici repose Adji Sarr, nga xam ne dina am 100 balles yu ñu la yónnee, 100 balles yu nekk sa biir bi yoo xam ne opéré taxul mu génn. Fii moom yomb na, fii booy yaa ngi fii, mexicain yaa ngi, booy gang yi, booy haïtien yi, booy am na sax ay booy africain yi nekk si Sahara bi, site Sahara bi, booy gangster yi, gang yi ñu ngi fees tell fii tell. Suba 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 boobu woon da nga dem fay booy haïtien yi, booy nu mu tudd mexicain yeeg booy vite fait ñu dem lijjanti lan nga bëgg, ñu ne li ñu dem lijjanti la ko ñu toog. Donc Sénégal rek nga mën a toog. Léegi nag toog nga fa sonn, yaa ngay dóor. Yow Sénégal, focus sur la candidature de Ousmane Sonko aux élections présidentielles 2024. Bu ñu kenn divertir. Lii nag lu tax moo def ko, parce que damaa gis démb ak tey, bërki démb ak tey, nit ñi bëgg a amerder, sonal nañu trop nag. Billahi wallahi wa taala, média yi mainstream yi génn, ku ne di ratatati, ku ne di ratatati, ay daa bëggoon kii, daa bëgg, bëggul, dafa xaalis lay wër, xaalis lay wër, point. Message bu mu yónnee ndaw saa ngi nii, ndaw si tontu na ko. Kon génn leen ci affaire yi. Fii moom du fi taxaw, fii haïtien yaa ngi fi, fii latino yaa ngi fi, jamaïcain yaa ngi fi, gang lañ def squad. Voilà, booy fetal la ñuy fowee. Boo génnee ci mbedd mi nii dugg gis booy ñu ngi yor ay fetal, ay mété la ñu yor, ratatatatat comme ñuy guerre. Voilà, ñun xaalis rek nga leen di fay, point. Ñu jox leen kooku, ñu jël seen oto duy ba mu fees di ko wër. Yow fii moom gars yi duñu la fi indi moom, fii moom dofuñu, xanaa ñu bëgg laa rey. Fii boo fi duggee doo fi génn, ak foo mën a dugg nag dinañ la traquer, topp la partout. Voilà, donc gars yi, focus sur la candidature de Ousmane Sonko aux élections présidentielles. On s'en fout des lois, règlements, justice. Ousmane Sonko day dem ci élection yi, élection yii di ñëw, Ousmane Sonko dina ca dem par A ou par B. Loolu mooy focus bi. Nañ concentré wu foofu te bàyyi ñii ci seen détails yi ñu nekkee. Voilà, Adji Sarr mënatu fee manipuler kenn.
Dundam amul njëriñ, sàppi na, noq na fële, fenal dem nañ ne violé wu ko, donc jeex na. Léegi ñun ku ñu amal affaire doonatul moom, moom tegee leen ko ndele, fàtte leen ko. Te ngir Yàlla média yi nañu may jàmm ci ay waxam, wax ja leer na. Kay bu doon day xaru, xaru na bu yàgg. Bii mooy cinquième tentative de xaru. Dégg ngeen ko ci ku koy soutenir, wax na ko carrément, nee ko bii mooy sa cinquième tentative de faux xaru, de faux xaru. Ñu dégluwaat audio bi après ñu tàggoo.
Yow ak fu ñu jaar ci àdduna, lu ñu dund yëpp, yow boo déggoon ni sax man waxuma la xar wala taal néeg de, boo déggoon ni sax damaa teg fenn kese, da nga waroon bàyyi lépp. Bu ñu koy waxee da nga waroon bàyyi lépp, làq ma si ginnaaw, défendre ma ba pare, ba loo ma mënti wax nga wax ma ko, mais nga dégg tëll rek ni damm na, commencé di yàq.
Waxi dof yooyu noonu nga défendre ma ba pare après nga mais yéen Sénégal kii, ah Sénégal am nañu réew. Kon kii moo fenal Ousmane Sonko bañ tëj ko nii. Non, lii bu doon Amérique la, nit bu fenal nit ba pare yor audio yu mel nii dañuy libéré waaj. Kon kii moo fenal Ousmane Sonko ba nii ba toog nii naan ay way loo ma déggal da nga war a ànd ak man ba pare après nga xool bu dee ay fen la. Kon kii moo tëj la nit nii kii. Kon kii ay waxam tëj na nit ci kaso. Man maa ngi doog a comprendre injustice nag, niveau d'injustice bu Ousmane Sonko di dund. Laa ilaa kon kii ci ay fenam ba nga xam ne ñu mu bokkal sax xam nañu day fen. Kon kii moo taal réew. Kon kii moo tëj lu papa jàmbur kii. Te ngeen déggal fen yi. Nee na boo déggee sax may fen, yow fu ñu jaar boo déggee may fen da nga ma war a dimbale.
Yow ak fu ñu jaar ci àdduna, lu ñu dund yëpp, yow boo déggoon ni sax man waxuma la xar wala taal néeg de, boo déggoon ni sax damaa teg fenn kese, da nga waroon bàyyi lépp.
May duul
Bu ñu koy waxee da nga waroon bàyyi lépp, làq ma si ginnaaw,
Ma la yow daal yow ci duul yi lañ lay làqee daal. Macky Sall di la ci làq, juge ba di la ci làq, ngay jàpp ay di taal ay kër, di taal ay dëkk, di tëjlu ay bàyyi jàmbur, di reylu ay doomu jàmbur, ñu daal ci fen ñi nga ñu lay làq rek. Sa waay nag yow xanaa sa ndey moo fi ba moo la fi bàyyi yow.
défendre ma ba pare, ba loo ma mënti wax nga wax ma ko, mais nga dégg tëll rek.
Ah, ñi défendre la ba pare après luñ la mën a wax. D'accord. Yow aji boo rëccee dina ma jaaxal. Léegi nag ku ne ki ko war a défendre te yàgg koo défendre nee na ko nii.
Aji bu ñu emmerdé, ne nous emmerde pas. Il n'y a que des gens dignes et nobles dans les cimetières. Tu nous emmerdes à la fin. Ça fait 2 ans, chaque jour da ngay xaru, da ngay xaru. Tu peux te
Ah, kon moom 2 ans nee na day xaru. Waaw, 2 ans, 2 ans. Kon 2021 ba léegi ma nee na day xaru. Yéen la, yéen a ñàkk fayda parce que day xaru ngeen koy jox. Mu ne day xaru ngeen koy jox, léegi day xaru mu koy bu xoree ne day xaru. C'est tout, yéen la de. Kon 2 ans daal nii day xaru nii ba léegi xaroowut. Waaw, man naan samay café man.
Aji bu ñu emmerdé, ne nous emmerde pas. Il n'y a que des gens dignes et nobles dans les cimetières. Tu nous emmerdes.
Waaw, mais yow yaa ngi naan ko tu nous emmerdes, mais pourtant fenam yi ci lañ tëjee Ousmane Sonko, fenam yi ci lañ rey 14 booy, fenam yi ci lañ rey 14 booy, fenam yi moo taal dëkk bi, fenam yi moo tëj lu bàyyi jàmbur, fenam yi moo éliminé ay bàyyi jàmbur. Wallahi laa sim gis nga yow mi fi ne nii waxam yi rek ñu ngi lay emmerdé. Waaye ñi mu fenal ba ñu tëj leen ci kaso yi nag, ñii mu fenal ba ñu rey seen njaboot gi nag, yow fenam yi rek da lay emmerdé nii, ñi mu reylu nag ñooñu moom seen njaboot yi lu mu leen di def? Gis nga fen nu mu mettee, gis nga ay fen nu mu mettee, ngay fenal papa jàmbur, di fenal ay maamu jàmbur, di fenal ay kilifa, di fenal ay ba taal dëkk, di fenal ba rey ay doomu aadama. Yow mi bu lay emmerdé woo, waxuma la ñi nga xam dañoo dee, ñoom nu ñuy def? Ñi nekk ci kaso yi ba fenal leen, ñoom li ñuy def? Allahu akbar.
Aji bu ñu emmerdé, ne nous emmerde pas. Il n'y a que des gens dignes et nobles dans les cimetières. Tu nous emmerdes à la
Non, da nga naan ko y a que des gens dignes et honnêtes yoo yóbbu au cimetière. Wax ji day leer, y a que des gens honnêtes et dignes yoo yóbbu cimetière, du yu nekk cimetière yoo yóbbu, moom moo leen yóbbu cimetière. Bu la emmerdé parce que y a que des gens dignes et honnêtes yu mu yóbbu cimetière moom, et ñu mu yóbbu ci kaso bi ak ñu mu yàqal seen liggéey. Parce que c'est grâce à Adji Sarr ñu rey Fulbert Sambou ba disparaître loo ko. C'est grâce à Adji Sarr ñu rey François Mancabou ci rey bu ñaaw. C'est grâce à Adji Sarr ba ñu rey Didier Badji, disparaître loo ko ci rey bu ñaaw. C'est grâce à Adji Sarr ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. C'est grâce à Adji Sarr ba ñu jàpp ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ci ay fenam. C'est grâce à Adji Sarr ba ñu jàpp ki nga xam ne mooy Fadilou Keita ci ay fenam.
Lépp Adji Sarr ko indi. Donc c'est grâce à Adji Sarr lépp lu ñuy wax rek ci kon ñi nekk ci cimetière digne, Adji Sarr leen fa yóbbu, ay fenama leen fa yóbbu. Tey yaa ngi koy commencé comprendre. Alhamdulilah, dëgg muy mujj.
Aji, bu ñu emmerdé, ne nous emmerde pas. Il n'y a que des gens dignes et nobles dans les cimetières. Tu nous emmerdes à la fin. Ça fait 2 ans, chaque jour da ngay xaru, da ngay xaru. Tu peux te suicider, tu rendras un service énorme à l'humanité. Tu nous emmerdes à la fin. Tous les jours les gens meurent dans ce pays, ñu yóbbu leen ci cimetière bi te dara du yëngu. Sama papa gaañu na, samay rakk gaañu na, samay mbokk gaañu na, fii dëkk bi ñëpp a gaañu le, gënoo fi kenn.
Ñëpp a gaañu le ci moo leen gaañuloo.
Kenn. Donc si tu veux te suicider, ñaari atu Yàlla ngay tàggoo, tàggoo bi dafa gudd. Tu vas te foutre en l'air et tu nous laisses respirer. Yow saa yoo bëggee xaalis, bëgg coow, bëgg dokkaat, indiwaat coono ci réew mi rek, nga naan damay xaru, damay xaru, lakk sa matelas, woo ay journaliste ba extérieur naan leen dañ maa lakk ak dañ maa ni di fen. Fen ngaa fen a fen ba jaxase réew mi, jaxase nga réew mi, jaxase nga nit ñi, jaxase nga askan bi. Mais tu nous emmerdes à la fin. Mais fous-toi en l'air et rends-nous un service républicain, merde. Tu nous emmerdes. Xaruwoo, da ngay fen. Saa yoo bëggee xaalis pendant 2 ans, chaque mois damay xaru, damay xaru. Gis nga ñi ñoo yambar, dañu la waroon rey benn yoon, noppal ñëpp, et on rendrait un service à ce pays. Tu peux divulguer nag cet audio, je m'en bats les couilles. Tu m'emmerdes à la fin. Seet siwuma la, boo lakkoon ba ñu lay suul sax jaale siwuma la. Dégg nga, mënoo téye nit ñi en haleine pendant 2 ans. Saa yoo banqué bëgg coow, bëgg yëngal réew mi rek ne waaw damay xaru, damay xaru. Xarul et tu nous emmerdes à la fin. Tu es qui? Tu t'es pris pour qui? Mais merde quoi. Xoolal.
Non, ndànk ndànk, doucement doucement sister, doucement sister. Wax ji dafa am solo de. Kon Macky Sall si boppam xam ne ñii ay fenkat lañ. Loolu moo tax mu lànk ne du def jugement bi, jàpp Ousmane Sonko ba pare naan ay contumace du fi amaat ak contumace. Moo tax gis nga gars yi, wax ji dafa am solo de. Ñii dañ leen war a ñuus. Ñii dañ leen war a ñuus. Kon ñii xam nañ ni lépp ay kàcc la. Macky Sall xam na ni ñii dañuy kàcc, dañuy fen, nekkuñu ci dëgg, waxuñu dëgg. Loolu moo tax mu lànk moom jàpp Ousmane Sonko rek ko ñoroon. Moo tax muy wax ay bi ñu contumace beeg rejeté nañ contumace beeg fii duuli max beeg ay day max pro bi. Kàcc yëpp lii la. Kon ñoom seen bopp xam nañ ni bu 2000 jugement Ousmane Sonko gagné, ñoom xam nañ ni ci ay fen lañ àttee Ousmane Sonko, ñoom xam nañ ni ci ay kàcc lañ tëjee Ousmane Sonko. Bu leen fàtte ni wax ji Ousmane Sonko kii ko tëj, Adji Sarr mii wax ji moo ko tëj ay fen. Donc dañoo war a juger affaire bi. Contumace bi daanu na, existé tul, nañ yokk fu la yokk fayda de. Adji Sarr mii fàtte wuñ ko de, nañ ko tegagum ne lijjanti ñu nag gouvernement bi, buñ paree dinañ incha allah dinañ ko lijjanti. Voilà, dama doon fii laay tëjee sax, bàyyi ma dégg ngeen déglu audio bi, ma tegalaa leen audio ngeen déglu ko, ma jàll ci leneen. Voilà, fàttewuñu leen nag, wax ne juste pour wax leen ni fàttewuñu leen.
Ne damm na commencé di yàq.
Kaay non non, kaay fi mu mun a duur ak kaay.
Yow ak fi ñu jaar ci àdduna, lu ñuy dund yëpp, yow boo déggoon ni sax man waxuma la xaru wala taal nekk, boo déggoon ni sax dama teg fenn kese, da nga waroon bàyyi lépp. Bu ñu koy waxee da nga waroon bàyyi lépp, làq ma si ginnaaw, défendre ma ba pare, ba loo ma mënti wax, wax ma ko. Mais nga dégg tëll rek ne damm na commencé di yàq.
Ok.
Boo bëggee ma wax la nan la ñuy xaru, kuy xaru du lakk mat laa woon.
Bii mooy dernier bi.
Aji, bu ñu emmerdé, ne nous emmerde pas.
Damay dem.
Il n'y a que des gens dignes et nobles dans les cimetières. Tu nous emmerdes à la fin. Ça fait 2 ans, chaque jour da ngay xaru, da ngay xaru. Tu peux te suicider, tu rendras un service énorme à l'humanité. Tu nous emmerdes à la fin. Tous les jours les gens meurent dans ce pays, ñu yóbbu leen ci cimetière bi te dara du yëngu. Sama papa gaañu na, samay rakk gaañu na, samay mbokk gaañu na, fii dëkk bi ñëpp a gaañu le, gënoo fi kenn. Donc si tu veux te suicider, ñaari atu Yàlla ngay tàggoo, tàggoo bi dafa gudd. Tu vas te foutre en l'air et tu nous laisses respirer. Yow saa yoo bëggee xaalis, bëgg coow, bëgg dokkaat, indiwaat coono ci réew mi rek, nga naan damay xaru, damay xaru, lakk sa matelas, woo ay journaliste ba extérieur naan leen dañ maa lakk ak dañ maa ni di fen. Fen ngaa fen a fen ba jaxase réew mi, jaxase nga réew mi, jaxase nga nit ñi, jaxase nga askan bi. Mais tu nous emmerdes à la fin. Mais fous-toi en l'air et rends-nous un service républicain, merde. Tu nous emmerdes. Xaruwoo, da ngay fen. Saa yoo bëggee xaalis pendant 2 ans, chaque mois damay xaru, damay xaru. Gis nga ñi ñoo yambar, dañu la waroon rey benn yoon, noppal ñëpp, et on rendrait un service à ce pays. Tu peux divulguer nag cet audio, je m'en bats les couilles. Tu m'emmerdes à la fin. Seet siwuma la, boo lakkoon ba ñu lay suul sax jaale siwuma la. Dégg nga, mënoo téye nit ñi en haleine pendant 2 ans. Saa yoo banqué bëgg coow, bëgg yëngal réew mi rek ne waaw damay xaru, damay xaru. Xarul et tu nous emmerdes à la fin. Tu es qui? Tu t'es pris pour qui? Mais merde quoi. Xoolal.
Boo bëggee moo wax la nan la ñuy xaru. Kuy xaru du lakk mat laa woom. Kuy xaru da ngay jël essence nga taal sa bopp, wala loolu gaawul nga naan ay comprimé nga tëdd nga xaru ci jàmm ak salaam. Quand tu as emmerdé tout un peuple, tu peux mourir en paix. Va te faire foutre, tu nous emmerdes à la fin. Tu nous emmerdes. On est dans un pays où les gens ont faim, les gens ont des problèmes, les gens ont besoin de bosser, les gens meurent tous les jours. Tu n'es pas la priorité de ce pays et tu n'es pas la priorité des gens. Donc tu te fous en l'air et tu nous rends un service républicain. Tu vas te faire foutre. Te xoolal, foo ma woo ma wuyu la fa. Man du ma yambar yi, du ma ñii. Xam nga li ma la wax, foo ma woo ma wuyu la fa. Atu silence nag ku ko def dafa am lu mu la teel taxaw ne nekk lii nag bu la neexee nga distribuer ko de. Woowuma la atu Yàlla, seetuma la atu Yàlla, ñëpp bëgg maa mbamb. Tue-toi et rends-nous un service, merde à la fin. Chaque jour nit ñi dee ci dëkk bi, da nga gën ñu ne ci armeel yi, ñu gën a gore, ñu gën a baax, ñu la gën a diñ ñoo nekk ci armeel yi. Nga xaru nga noppal ñu doomu cottu ndayam bi.
Waaw, non, léegi bon, lu tax waxuma ci ay waxu xaru Adji Sarr, mais dëkk bu am droit ak justice, déglu bu baax de, li fi xew nii yëpp ñu koy dund, affaire Adji Sarr moo ko indi. Ousmane Sonko bu tëjee ci kaso bi, affaire Adji Sarr la. Buñ ko jéem a dindi ci liste électorale, affaire Adji Sarr la. Donc l'affaire Adji Sarr musul dindeeku, musul deñ. Donc c'est normal ñu ñëw toj ci l'affaire Adji Sarr, parce que li fi am lépp affaire Adji Sarr la. Bu ñu demee mënuñu jot suñu fiche, c'est l'affaire Adji Sarr. Bu Ousmane Sonko nekkee ci kaso bi tey, lan moo ko fa bàyyi? C'est l'affaire Adji Sarr. Donc lépp lu ñu wax, c'est l'affaire Adji Sarr. 2 ans de prison ferme, c'est l'affaire Adji Sarr. Donc mënuñu jël ay l'affaire Adji Sarr sànni ko nële, parce que l'affaire Adji Sarr la gouvernement bi utilisé. Donc bu ñu demee ba am ay preuves léegi, ñu ñoom ñuy divulguer comme quoi que dañuy fen, que affaire fen la, ci fen la ñu naxee Sénégalais yi, ci fen la ñu reyee Sénégalais yi, lañ tëjee Sénégalais yi. Normal la bu ñu yoree yu mel ne preuve yooyu ñu indi teg ne ñaar ñu doon soutenirante, ñoom ñoo ñëw di divulguer ay information, kii kooku di wax ni yow fen rek ngay def nangam, te ñoom ñoo gënoon jegante. Donc lii c'est des preuves yoo xam ni buñ ci reyoon sa mbokk, nga dajale preuve yooyu ñoom ñu mujj di def di divulguer wala wax, nga indi ko joxaat ko juge bi, dañu ko war a juger waat. Bu boobaa juge day am ay preuves comme quoi que we man lii dama foogoon ne woon lii la, waaye dem naa ba gis ni yéen seen biir sax yéen a ngi wax ni affaire bi du dëgg, c'est pas vrai, ay fen la. Donc dañ ko war a juger waat. Loolu c'est des preuves. Donc lii c'est des preuves yi wane ni ñoom ñi àndoon di jafandu ci mbir yooyu ba ñu wax ay corruption de jeunesse, ñooñu ñoo nekk di wax, ku nekk di wax ni bàyyi fen, fen nga ba taal dëkk bi, fen nga ba nang. Donc dara du ci woon dëgg. Donc li ñu attee ñooñu ak ñi nga xam ni rey nañ leen ci te ñu dañoo soxla, dañuy réclamer justice. Bu ñu fàtte, dañu am ñu ñu rey, dañuy réclamer justice, seen famille dañuy réclamer justice, dañu am ñu ñu tëj ci kaso yi. Ousmane Sonko en est une parfaite illustration, ci affaire Adji Sarr la, xañ ko mun mu dem ci élection yi ñuy def nii, ci affaire Adji Sarr la. Donc ça c'est des preuves yu wane ni ñoom ba léegi ñi ngi ci seen i fen, ñi ngi ci seen i triande, ñi ngi ci seen i sàcc, extorsion de fonds et faux usage de faux. C'est pas ay preuve la, du ay caaxaan, du ay non ay may buzz. Ku amul bopp nag mën na gis ni lii ay may kii da koy may buzz, mais non, il faut savoir traiter l'information. Ba léegi affaire Adji Sarr dafa am ay victimes et ñuy réclamer justice à nos morts, ñuy réclamer justice. Donc nekkuñu ci ay affaire u buzz, nekk Adji Sarr mënu fi amati buzz. Dañuy topp mbir yi parce que ay fen la ñu ne rang. Bu ñu amee benn information ci luy wane ni ci fen rek lañ mus a dox, dañ koy teg, parce que lii nit moom mooy avouer complètement ku ko yàgg soutenir nekk moom mooy wax ni depuis 2 ans yaa ngi fenalaate, kenn ko bu may fen sax da nga waroon protéger. Donc loolu c'est des preuves. Mais dafa am Sénégalais yoo xam ne ñoom lu yëngu ñoom buzz lañ ne non, gars yi bu waxati ci kii yaa ngi koy may buzz. Mais koy may buzz? Adji Sarr moo tëj lu Ousmane Sonko ci kaso bi, moom lañ utiliser pour tëj ko. Luy kono fata buzz? Lan moo tax Sénégalais yi bëgg a sonn ci buzz? Non, bu ko wax rek yaa ngi may buzz, mais buzz kan ngay may buzz? Man ñaata nit ngeen di wax may lijjantiwuma leen. Wax nit taxul ñu nit ki nga may ko buzz de. Dafay fekk buzz mooy yow mii encaissé lim la wax, kooku ngay nangu buzz. Moo tax lu Cheikh Omar Diagne, Cheikh Bara Ndiaye wax loolay dëgg. Yéen dafa yomb ci yéen, nit am ci yéen buzz dafa yomb, parce que da ngeen ubbi seen nopp yi comme nopp bajo bu amul kubéer, lu ñëw ne rokkos dugg ci biir. Man mun ngeen wax suba ba guddi, defuma buzz, intéressé wu ma. Am na yoo xam ne du ma ko seetaan, wax naa ko, man du ma seetaan télé Sénégal. Boo ma koy wax ba 1900 la. Moo tax ma di Cheikh Bara Ndiaye di wax Ousmane Sonko, gars yi bu ko def débat. Mais loolu ma xanaa benn waaye woo na ma ne ma mais man lu ma jaaxal yow Ousmane Sonko, man en tout cas am na waxtaan seen diggante. Ma ne ko lan la? Mu ne ma non, du ma gis ni saa yooyu wax même chose yi ngay wax la ñuy wax ci Ousmane Sonko. Dem moom moo ma wax sax, dama seetaan Cheikh Bara Ndiaye mu ne Ousmane Sonko du seetaan télé Sénégal. Mais moo laa yooyu jamonoy Adji Sarr nga ñu ko wax. Ma ne ko waaw, Je suis franc, man du ma nëbbu sénégalais, du ma seetaan média wu Sénégal, du ma seetaan télé Sénégal, du ma déglu rajo Sénégal, du ma lire journaux Sénégal. Loolu kay dama ko wax depuis jamono Adji Sarr. Xëy na tey Cheikh Bara Ndiaye, Ousmane Sonko waxu ko ko, dafa dem ba jàng ni Ousmane Sonko du se képp ku bëgg éveillé wu ci àdduna doo bàyyi xel ci média Sénégal yi. Amuñu ñuy traité info, amuñu boromi xam-xam. Ay gars yi ay affaire détail rek lañ lay wax. Boo bëggee dee ci Sénégal nag, ci dëkk bu ndaw boobu nga xam ni minuscule, mais toogal di déglu ñooñu. Man du ma déglu média bu Sénégal et je l'ai dit très fort, du ma seetaan live et je suis très informé, très super informé, méga informé. Ku dul seetaan télé Sénégal, du déglu journalu Sénégal, du déglu rajo Sénégal, et pourtant c'est celui qui informe les Sénégalais. Xanaa loolu war ngeen mën a xam kon kenn léegi kii fan la jëm, fan lay jëlee information yi, fan lay jëlee information yi. Man noonu laa doxee. Donc man kenn mënul am buzz ci kaw nit yi ñooy wax pour mu am buzz, déedéet. Am na bëri na ay affaires yoo xam ni du ma ci wax parce que intéressé wu ma, du ma ci wax. Xool leen histoire yu bëri, man lu ma différencier ak ñeneen ñi, ma dem lu ma différencier ak ñeneen ñi, ma xam nga live dañu jàpp ne live ay live rek. Non, man du ma wax mukk ci ay problème bu Fat Ndiaye Endo ak Modou Ndiaye ñoo laalante, ñoo intéressé wu ma. Foo ma déggee ma wax rek politique la, foo ma déggee ma wax rek ab politicien ma nga ca. Dama naan la kay ministre tel si suñu xaalis sàcc gi mu sàcc tëddee na tel, mais mukk ma ne la Modou Ndiaye, ñu ne kuy Modou Ndiaye, ñu ne ko kenn xamu ko, ak Fatou Pouy ñu ne kuy kooku, ñu ne kenn xamu ko, ñoo tëddan, doo ko dégg ci man. Loolu boo ko bëggee da ngay dem ci yeneen librairie. Intéressé wu ma, intéressé wu ma, doo ko dégg ci man. Donc man je suis très politique, samay dossier yëpp ay politiciens laay topp. Du ma laal Ajaratu Ngom bu am ak problème ak jëkkëram wala bu Yves am problème ak gelam, sama yoon nekku ci. Damay xool Yves lan la yoral askan wi, ma ne dara, sama yoon newu ci. Ma ne Ajaratu Ngom nu mu yore askan dara, non, ñii nañ def la leen neex, ñoom seen dund la. Man du ma laal loolu. Loolu boo ko bëggee da ngay déglu ci yeneen live yi wala ngeen dem ci ñeneen ñeeg ñooñu ñooy wax vie privée ñooñu. Man politiciens yi laa topp, teg leen choc, ñu yore suñu alal, yore suñu pouvoir, yore ay instance de décision, yore ay poste de responsabilité. Ñooñu laa topp, mooy opération rëbb dëmm. Man ku déglu lu may wax xam ni wute nag loolu ak ñiy traité di n'importe quoi, ak ñiy traité n'importe qui di dugal seen laaj n'importe quoi, ça intéressé wu ma, intéressé wu ma. Wala baadoolo bi di subir injustice. Avant may wax ci waxu photographie, est-ce que mos ngeen gis ma wax ci waxu Ngoy Fall ak Amady Touré, ñu naan Askia, tudd Askia Amady Touré, mos ngeen dégg ma wax ci? Pourtant yàgg na fi wane ay jaarom, ay oram, ñëpp di wax, mosuma cee defal live parce que dama ne Ngoy Fall liggéeyul état bi, ke amulul njëriñ état bi, mosuma intéressé. Mais ba ma duggee si seen biir caaya, mooy bu ñu jàppee doomu aadama liggéeyloo ko ne duñ ko fay, kooku si biir injustice ngeen ma ci déggee. Donc man sama xeex brain la, sama xeex du ay xeexu émotion, nekkuma ci détail, dama am ligne de conduite artistique nu may xeexee, dama am ligne de conduite, am ñu ma topp, def leen marquage à la culotte di wax seen wax, te ñooñu ñëpp dañu am affaire. Boo déggee waxu Badiane Faye, yaa à côté un ministre, c'est qui? Antoine Ñàkk Jom moo génne Badiane Faye. Donc koo laaj, képp ku ma mës a wax rek am na ministre bu mu amal problème wala nit ki di subir injustice, ma wax ci. Mais sama yoon nekkul ci. J'ai jamais parlé du mariage des sœurs de Badiane Faye. Mos ngeen ko dégg? Est-ce que mos naa toog naan Badiane Faye sœuram bi kii takk kii, kii takk kii, kii yor na ñaareel kii? Mos ngeen ko dégg? Intéressé wu ma, laalu ma ay sœuram. Ca Badiane Faye laa dem dégg, parce que kan laay wër? Antoine Ñàkk Jom tak da ngay gis man bopp laay xeexee. Ligne éditoriale bu leer naññ laa am, boo xam ni boo fekkee xam-xam ngay wut ak lu leer ci ministre yi, ci ñi yor gouvernement bi, ñëwal déglu. Mais ay détails yi nii, ay Fatou Ndiaye bu am problème ak Modou Khoule, intéressé wu ma, intéressé wu ma. Non, nekkuma ci sa waay. Ñun am nañ bopp, jàng nañ, yeewu nañ, voyagé nañ, du ñu ay tonneau vide, nekkuñu ci ay naxasa xandang, nekkuñu ci du n'importe quoi. Bu ma la tegalee Adji Sarr rek, dama lay tegal parce que pour wone ni kii moo indi problème yi yëpp.
Moo tax ñu tëj kii, moo tax ñu def lii, moo tax ñu nangam nangam. Lu ma laal rek am na rapport ak gouvernement wala rapport ak injustice bu ay nit di posé ci kaw nit wala di leen jaay doole. Mais man ay détails nekkuma ci. Am naa fulla bu day ni, fayda bu day ni. Suba am na te bugg naa taxaw adduna bi yëpp respecté ma ci loo ma laaj suba, parce que suba day am de. Suba je suis appelé à revenir dans ce pays, toog ci plateau yi. Ñoom jàpp nañ lépp te bu nañ ma posé question, te ku ma ci posé, loo ma posé mun naa la ko répondre, loo ma ci posé mun naa la ko répondre. Bu ñu wax ay waxu dossier ñàkk fayda nangam, dama leen laaj man ban dossier bu ñàkk fayda laa mus a wax, ban dossier laa mus a wax ci ay vie privée jàmbur, kan la koo ma wax ma indil la ministre du ma wax ni dafa séq ak moom, ma indil la ki ñu jox suñu alal mu war a liggéey jël ko di ko pasar pasaree wala di ko tëddee ay caga, ma indil la. Koo ma wax ma indil la. Donc man loolu je suis appelé demain ñibbisiwaat, gars yi di ma invité ci plateau yi, may défendre samay wax, di défendre samay propos, te dama koy défendre. Opération rëbb dëmm, rëbb les nooxóor, les démons de la République, chasse aux sorcières, di leen topp, am ay dégâts collatéraux, mooy ñii ak ñii ak ñii ak ñii ak ñii ak ñii. Mais histoire vie privée Elimane Cissé bu ko séq ak Ndeye Khady Diop, sama yoon nekku ci. Yorewuñu alalu askan, géré wuñu alalu askan, géré wuñu ay biens publics. Nañu dóorante ba mu neex leen, nañu def lu leen neex. Chaque jour ñu jox ma histoire yi mel na man leen intéressé wu ma, ñu dem yóbbu ko ci ñeneen. Am na ñuy traité yooyu, am na ñoo xam ne yooyu la ñuy traité vraiment. Aziz Ndiaye am jabar, jabar ja jógee kër ga mu takk ñaare ñetteel, intéressé wu ma. Da ngay dégg ma koy wax, pourtant day nekk ordre du jour ci nii yaa ak mos ngeen dégg ma, sama yoon nekku ci, intéressé wu ma. Il a droit à 30 000 femmes, I don't care, c'est sa vie, c'est pas la vie des Sénégalais, ça importe peu. Donc man nekkuma ci monde boobu te duma traité dossier yi ñàkk fayda yooyu, ñàkk xorom yooyu. Man ay dossier d'état laay traité ak des hommes d'état, dossier d'état avec des hommes d'état. Nekkuma ci ay dossier de mbootaay, de góor wat bang, góor yi ay meewe ñeex, ay dossier de vie privée Fat Ndiaye, Modou Khoule yu amul rien à voir ak l'état, des dossiers d'état loolu laay traité man. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu, ñu ngi nuyu ñëpp di béggee ñëpp te wax à bientôt incha allah, peace and.